Hello ladies and gentlemen, hello everybody. Sama gars yi, bëgg naa leen lu bare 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 ba am ngeen jàmm, yéen ñiy baaxoo di seetaan Grand Théâtre TV. Ah torkalla masàllaa, tey nag ñu seet si nag ndaanan, waaye tey tamit ñu ñëw ko ñu ndaanan muy Dip Doundou Guiss. Ñu nekk fii nga xamante ni mooy Grand Yoff, fas yéene waxtaan li nga xamante ni nag mooy 9 jours yi 2 millions de vues fii ci Grand Yoff. Ah sama gars yi, suivez-moi léegi-léegi moo leen gars yi ah ak li nga xamante ne mooy téléspectateur u Grand Théâtre TV. What's up mes amis, jaajëf. Acca mi ngi noonu. Ah sama waay, kan moo téye ki nga xamante ni mooy game bi, Dip wala Ngaaka, kan moo fi ne?
Géemu Galsen loolu leer na, gars yi xam nañ kan la.
Kan la?
Njaago bi la.
Njaago bi kan?
Dominique.
Dominique.
Dip waaw, mooy gérer waaw.
Noo gisee en 9 jours 2 millions de vues fii ci Sénégal?
Non, en 2 jours sax nga wax, bu leen neuf 2 jours loolu parce que moo leen mun, ñëpp a ngi si ginnaaw, loolu leer na waaw.
Yow jàpp nga ni daal instant bi njaago bi mooy king bi?
Mooy loolu dafa leer, mooy king bi, mooy boss bi, mooy samping bi waaw.
Ayca mi ngi noonu.
Loolu mooy
Fan nga bëgg yow, fan nga koy woo pour mu tëgg la?
Non, c'est daf ñu ko tàmbaloon quoi. Arène Senghor chaque at foofu lañ ko doon xaaraat, instant yi fa lañ koy xaaraat waaw.
Kon daal jàpp nga ni njaago bi
Annuel la quoi foofu noonu. Waaw, ñu ngi ko fay xaaraat waaw. Waaw, jaayëf njaago bi.
Waaw, mais tamit Sénégal ñoom ñu ngi yor seen bët di xool quoi. Waaw, même bu dul dara, bon ñu ngi déglu, ñu ngi gis te ñu ngi dégg tamit ñu ngi gis bu baax quoi, te xam nañu fii nii Dip lu mu fiy def te leer na si jaamu Yàlla, ñu ngi xool, ñu ngi koy teg seen bët te ñu ngi koy dégg quoi, comprendre. Mais maximum yow jaruma la koy wax, yow xam nga ne Dip fii instant yii toll mooy bomb.
Jàpp nga ne daal Dip mooy king bi?
Waaye Dip mooy xoolal mu instant moom mooy nekk king bi, teg de liste bi laa. Dip lu muy teg si lu muy teg gars yi, xoolal lu muy teg xajul si bopp sax gars yi.
Moo mën gars yi.
Gars yi mënatuñ ko dab instant yii toll, dana raw lu bëri.
Moom Dip ah.
Non, dund gis la ñu wax. Moore.
Ayca moo rey doomu Grand Yoff, ayca jaajëf.
Non, man pour l'instant Ngaaka Blindé laa ko jox quoi.
Ay jàpp nga ne Ngaaka mooy king?
Waaw, ndax mooy génne liggéeyu Dip. Bu liggéeyu la dañu xam lu Dip di def.
En tant que doomu Grand Yoff nga ne Ngaaka moo téye game.
Mais man loolu laa gis. Waaw, man moom loolu laa gis moom en personne.
Yow jàpp nga ne daal moom moo téye game bi daal Ngaaka.
Affaire bi Ngaaka la quoi.
Ayca mi ngi noonu, jaa ngeen jëf.
Non, loolu jarut a wax gaan, king bi Dip la.
Yow jàpp nga ne Dip mooy king bi?
Mooy looloo am sax. Non, jarut a wax.
Léegi yeneen gars yi ay lan lañ?
Non, yeneen gars yi dañuy xaar.
Dañuy xaar.
Waaw, même bu nekkee nag waaw Ngaaka job na si album bi mais bokkul quoi. Non.
Jàpp nga ne daal Dip mooy king bi?
Non, loolu am waaw, Dip mooy king bi waaw.
Kontaan nga ci musiba?
Non, musiba naarul laay la, musiba naarul.
Est-ce que musiba li nga doon séntu gis nga ko ci comme BA bi ni mu ñëwee ak clip bi ni mu ñëwee?
Non si, mais boo nekkee vrai mélomane doo maam première fois boo dégloo da ngay déglu, continuer di déglu, sur lendemain bi ngay soog a xam la la musiba di wax.
Mi ngi noonu, jaajëf mon frère.
Première fois bi rek ngay apport affaire bi waaw, affaire bi ñëw.
Yee ayca jaajëf mon frère.
Rang.
Ayca mi ngi noonu ah ba léegi biir Grand Yoff copain ñu gis li nga xamante ni mooy dans 2 jours am li nga xamante ni moom mooy 2 millions de vues 9 jours. La nga gis loolu ba xam Dip mooy king bi wala Ngaaka mooy king bi?
Yeah, mais Dip moom, Dip rap Galsen dañ ko nar a saluer quoi, parce que mi ngi job lu nice xam nga. Man étant hip-hopeur am na lu bëri lu mu def si man fii Grand Yoff, mais 2 millions de vues ñu ngi koy soo gis si moom tamit xam nga. Taxul tamit ñu naan mooy king bi quoi, fii gars yi mën na lañ def, mais ins bi nii lu ñu mën a wax mooy Dip moo nekk ci kaw quoi, à la hauteur.
Waaw, mais ci loolu lañ bëgg yow jàpp nga ni Dip moo nekk ci kaw?
Yeah, waaw, loolu lañ gis.
Kon mooy kingu game bi.
Waaw, instant mooy kingu gang Ah non, Dip mooy king bi.
Kon mooy Papa Ngaaka. Non.
Non, Dip mooy king bi.
Ayca mi ngi noonu ah ayca jaajëf bro, mi ngi noonu.
Waaw, bien sûr que oui, c'est le meilleur kay.
Moom Dip Doundou Guiss.
Oui.
Ah.
Lu muy wax réalité lay wax en fait quoi.
Ah.
Oui.
Yow jàpp nga ni rappeur yëpp Dip moo ci teg tànk?
Waaw, bien sûr que oui.
Ah.
Oui.
Yow la nga gis. Ayca mi ngi noonu ah ñu dem xooliwaat gars yi ah wax ba tey nga xamante ne nag moom mooy si Grand Théâtre TV yéen ñi ñuy suivre ah ñu dem seetaan ni ah yeneen ah ayca mi ngi noonu jaajëf.
Ay Dip mooy king bi, man pour man Ngaaka day taasu quoi, mais man Dip moom rek laay déglu quoi, Dip bi moo man si rap bi quoi.
Yow jàpp nga ni Dip moo mën ci rap?
Yii de yaakaar naa ko amu ci morom quoi. Dip moom vraiment moom laa mën a déglu, mais Ngaaka man a mais day taasu quoi, ni muy rabe man neexuma quoi.
Yaa ko wax nga taaskat la.
Maa ko wax quoi.
En tant que doomu Grand Yoff nga ni Ngaaka taaskat la.
Waaye Ngaaka day taasu, day taasu rek, day taasu, Dip mooy rap.
Ayca Dip mooy rap ah.
Affaire bi Dip la quoi, affaire bi Dip la quoi.
Ayca jaajëf, merci jaajëf.